Dafa mel ni Tata Ndiémé dafa dem de. Abdou, allo? Allo?
Allo, oui.
Maman?
Oui.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Bijou, su fekkente ne mën nañu amaat retour ci biir studio bi, ñu dégg ko bu baax.
D'accord.
Yabo, yaa ngi ci en direct Sénégal 7.
Aha.
Nga jàkkaarloo nag sama papa, gis nga waxtaan bi boobu ba tey. Damay ñëw dugg rek ci sujet bi. Ban témoignage nga koy tey ji di ko defal ci mois bi nga xamante ne moom lañ jagleel jigéen ñi?
Aha.
Moom nga xamante ne mooy suñu papa, chaque jour muy jàngale ana naka lañ yore jigéen ñi, ban témoignage nga mën a def ci moom, maman?
D'accord, soxna si, maa ngi lay nuyu. Maa ngi nuyu ñi ci plateau bi yëpp. D'abord damay présenté wu. Maa ngi tudd Ndiémé Lay. Kenn ci soxnaam yi.
Régime, may leen ñu volume.
Kenn ci soxnaam yi. Waaw, tey bu ngeen ma laajee question bu mel nii, dama ciy sawar a tontu. Ndax oustaz, ñëpp xam nañ ko. Jullit la, ku bëgg njaboot teg ci. Macha Allah, yaatu na te xolam rafet na. Alhamdulilah.
Yabo, déggante bi leerul de. Est-ce que mën ngaa répéter waat li nga doon wax léegi, nga baal ñu?
D'accord, dama ma ne maa ngi leen di fay nuyoo yéen ci plateau bi. D'abord damay présenté wu.
Waa.
Maa ngi tudd Ndiémé Lay. Di kenn ci soxnaam yi. Waaw, bu ngeen ma laajee ci wax ci témoigner ci oustaz, dama ciy sawar. Ndax day sama kilifa. Nekk ku jullite. Te bëgg njaboot. Alhamdulilah.
Voilà. Kontaan nañ bu baax ci li nga xamante ne moom nga woote, donte sax déggante bi neexul lool, mais su lu ñu mën a jàpp rek, papa, mooy moom lu muy wax mooy le fait que tey jii nii nga bëgg njaboot, di taxawu njaboot, sonn ci njaboot, moom loolu moo nekk li nga xamante ne moo ko frappé, te muy ñaan ñëpp ñi nga xamante ne yor nañ njaboot ñu roy ci loolu.
Ah, jërëjëf, maa ngi koy jaajëfal, mooy sunu ñeenteel. Wax na dëgg. Waaye gis nga soxna si, ki Yàlla yónni woon, buñ ko royee ñun ñëppay bëgg sunu njaboot.
Macha Allah.
Ni meloon ci soxnaam yi, ni meloon ci doomam yi, suñu ko royee, ñun ñëppay bëgg njaboot te ñun ñëppay sonn ci sunu njaboot. Lu dëgg. Su ko defee loolu moom la alxuraan jàngale. Loolu la daara ji jàngale. Njaboot gi ñaar lañ. Njaboot gi nga xam ne ñooy ji la ñi nga jur, njaboot ji ñu la jural. Genn njaboot gee ñoom ñëpp fi nekk nii loolu la. Donc loolu sotti ceeg def ci rek, xanaa ñu doolee góorgóorlu ñun ñëpp. Te yëg ne jigéen, ku Yàlla bëgg ñu koy jàppale la. Gone it ku Yàlla bëgg ñu koy jàppale la. Dafa am benn bés muy yóbbu sama doom yi ñuy jàngi. Ma dawal ba ci yoon wi, ku ñuy wax caani ci ñoom. Ne ma: "Papa, ndax mas nañ laa wax nangam nangam?" Ma ne ko: "Déedéet." Waaw, maanaam dafa ne ma: "Ndax mas nañ laa wax ne yaa gën ci bàyyi?" Ma ne ko: "Déet, loolu kay kenn mu ko wax." Mu ne ma: "Ah kay, kon xaaral ma wax la ko tey." Ma ne ko: "Lu xew?" Mu ne ma: "Damaa gis ni doomi nit ñi mel lañ mel. Li ñuy def la ñuy def." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Te mosoo nooy yuuxu." Ma ne ko nag: "Duma leen yuuxu parce que man ngeen tànn comme baay. Wala boog man la leen Yàlla may chance comme baay. Kon war naa taxaw ba ngeen yëg ne baay nii lay mel, yéen doom yi." Am na ci commencé ñëw ne: "Papa, may ma 5000." Ma may ko 5000. Mu ne: "Mayel caane mag ji." May ko 5000, may ko 5000. Mu ne: "Mayel sama yaay 5000." May ko 5000. Yaay ji ne: "Waaw, lu tax lii?" Ma ne ko: "Ah, daf maa ñaan 5000. Donc war naa leen may yéen ñëpp ku ne 5000." Parce que loolu tam war na ko mën a marqué ba ëllëg mu yëg ne keroog ba mu doon ñaan loola, Mënoon naa ko yóoxu looy doy 5000 wala foo jëm dem.
Da koy jàngal à l'avenir.
Voilà. Am na ko bu dee doom day wax ne bu leen tàmmal xaalis.
Mhm. Mhm.
Fekk doom ji nga tàmmal xaalis yow en tant que baay bokkut ak doom ji nga tàmmal xaalis en tant que keneen koo xam ne ki day ñëw mën a ko may ma xaalis.
Mhm. Mooy jàmbur.
Lu am solo la.
Mhm.
Ndax su may jeexale, yonent Yàlla Isaa,
Mhm.
yaayam bi ñu koy yar muy Mariama, góor a ko yar ku tudd Zakariya, tonton la ci moom.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waaye bu ñëwee bu fekkee lu mu joxut Mariama danaan ko ana laki haza, foo jëlee lii?
Mhm.
Gis nga foo jëlee lii, ñun ñëpp ci war a jàng.
Mhm.
Man sama doom ñoo ma gën a seeri téléphone te maa leen ko jëndal.
Mhm.
Ñoom ñëpp ku ci soxla téléphone léegi da ngay gis sax ku ñu ne sama téléphone dafa toj, ñaataa ko kii damaa bëgg jëndaat beneen, ma fa teg fële jëndal la beneen.
Mhm. Mhm.
Donc loolu lañ war a la ñu jéem a doxal ak ñoom ci liñ ci man suñ kam lay kàttan.
Mhm.
Maa ngi lay jaajëfal nag, di la gërëm bu baax a baax ci jataay bi.
Mhm. Mhm.
Macha allah, rëccu wuñ ci dara, rëccu wuñ ci dara. Ñi ñuy seetaan ci biir réew mi, bitim réew it, moo xam Europe lañ nekk, moo xam Amérique, ñoom tam xam naa ne rëccu wuñ ci dara ci jataay bi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yal na Yàlla sàmm nu sàmm leen, aar nu aar leen.
Amin, amin, amin.
Su fekkee am loo kàddu gu mujj, man sama kàddu gu mujj mooy ma ñaan Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara.
Mhm. Yàlla bàyyil la fi lu yàgg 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 ndax ñuy gën di jàng si li nga xamante ne moom nga ñuy digtal bés bu nekk, papa, ndax kontaan naa bu baax a baax a baax si janoog yow vraiment, ndax dañ ciy jàng lu bari te gëm naa itam mbokk internet yu Sénégal c'est di ñu seetaan si suñu différentes plateformes, ñoom itam kontaan nañu. Papa, man nag man damay dem xajal la rek.
Sama ñaari doom it de jeexal na sa wa ba tey
Damay dem de wala doo may téléspectateurs yi sax benn 15 minutes.
ñooy demandoo. Sama ñaari doom ñu nekk ci organe yi, kenn ki mu nga fële ca TFM, kenn ki ñaar, kenn ki mu seen TV.
Macha allah. Sen TV.
Waaw, Sofia.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Papa, daa mel ni dafa am keneen ku duggaat si ligne bi. Yaa ba ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Di la dalal jàmm si suñu plateau mi nga xamante ne tey jii dama ñëw rek këf sama papa ji si li nga xamante ne mooy oustaz Alioune Sall en ligne daal. Lan mooy sa témoignage?
Waaw, d'abord permettez-moi ma présenter wu.
Mhm.
Waaw, maa ngi tudd Ndiémé Leye.
Mhm.
Waaw, di kenn ci soxna oustaz yi.
Mhm.
Waaw, tey macha allah dinaa kontaan ci question bi, ci témoignage bi ma sant.
Mhm.
Ndax d'abord day sama kilifa.
Mhm.
Te dafa nekk ku am diine.
Mhm.
Te bëgg njabootam.
Macha allah.
Alhamdulilah.
Mhm.
Alhamdulilah.
Donc ban anecdote moo nekk si li nga xamante ne moom nga ñu mën a nettali si oustaz?
Ban anecdote?
Waaw, nga baaxee ñu ko rek.
Moom nag am na anecdote yu bare bare bare, macha allah.
Mhm.
Am na anecdote yoo xam ni macha allah yenn saa yi mu tudd mu dugg ci ndaw kundaa yi génn.
Mhm.
Donc anecdote man bi ma gën a marqué ci moom
Voilà.
mooy boo nekkee ak moom
Mhm.
da ngay mën nga defe ni yow oustaz Alioune Sall rek ngay waxal wala moom nga toogal.
Mhm.
Mais da ngay dem ba yàgg xam ni du moom, nekkul oustaz en tant que oustaz kese, am na leneen ci biir.
Mhm. Fu mu munti nekk daal ak li muy incarné.
Waaw, macha allah, moom daal tabarkàlla.
Mhm.
Da ngay defe ni moom kese nga jàkkaarloo, mais noonu yaa ngi jàkkaarloo ak keneen ku leneen loo xam ne nii boo ko côtoyé wul doo ko xam, da nga koy dégg rek waaye doo ko xam.
Mhm.
Voilà.
Merci.
Voilà, kontaan nañu bu baax a baax si boobu les témoignages yaa booy ñu lay jaajëfal bu baax a baax si li nga xamante ne moom nga def, ndax am na solo loolu, papa. Yow laay bàyyi rek nga commenté loolu laataa ñoo jig si plateau bi.
Waaw, laataa ñu ci plateau bi, xanaa jox ko jaajëf ak ne ko merci beaucoup.
Ok.
Mhm.
Dégguma tubaab ne kon ma làkk ko tubaab tuuti
Non, noonu la, merci beaucoup la.
parce que ci ñi am diplôme la bokk, mook soxna bi njëkkee ami, moom am nañu diplôme, macha allah.
Macha allah. Ami waa tata ami. Mhm.
Ñeneen ñi am ñu diplôme waaye ña nga ca kër ga fële ca wetu Mbàkke di góorgóorlu.
Mhm. Mhm.
Kon ñoo ngi ko ci jaajëfal moom itam.
Mhm.
Ndax li mu wax léegi, ñun suñu nekkee suñu njaboot, njaboot gi dañoo war a yëg ne am na ku fi nekk, waaye nag kilifteef gi na ko teg nee Ñu yëg ne njaboot daa toog ak njabootam.
Mhm. Mhm. Ci la waxtaan gi di gën a yombee sax, papa.
Su ko defee danañ ma wax li ñu bëgg a wax, ma wax leen li ma bëgg a wax. Fi ne sama doom damay maye sama jën doom, am ku ñëw ne daf koo bëgg. Ma ne ko baax naa la tontu, demal ñibbi. Mu ñëw, ma woo ko ne ko gis nga ki fi ñëwoon? Mu ne waaw. Mu ne ko xam nga ne neel daf laa bëgg soxna. Mu ne ma doy na la.
Da laa dénkaat lépp.
Réponse bu la ma jox. Doy na la. Ma ne cel. Mu ne ma solo doy rek doy na ma.
Macha Allah.
Léegi lu may waxati?
Dara.
Dara.
Daa dénk lépp.
Jeex na tàkk. Donc man noonu lay jéem a dunde ak ñoom. Ndax noonu laa doon dundee ak suñuy waajur, suñu papa, suñu yaay. Man sama yaay mi ngi gaañu def fetan 2 ans, 3 ans yooyu. Mais nii lañ di dunde ma ak moom. Su ma liggéey bi ñëw, dama naan ko lii laa am. Lii kat doyul. Ma ne ko ah, bu doyutul lii rek moo fi nekk. Lu dëgg. Su bi ay doomam di laata mag ba suy rooti, maay ànd ak moom ba ci robinet ba. Yen ko, ànd ak moom ba ci kër gi. Ndax du ma fa ñeme àndaat ak moom dem di ko yen. Donc noonu lañ doon dund ñun suñu kër ba léegi dul moo fa xew. Du ñu dóor, du ñu saaga, du ñu xaste, du ñu yuuxu kenn.
Te ñëpp dinañ tegu ci yoon.
Te ñëpp dinañ, incha Allah, danañ jéem a teg ñëpp ci yoon.
Macha Allah.
Suñu doomu jigéen it duñ ci xëccoo kenn. Koo ci xam ne ñëw nga danga cee bëgg, dañ moom ku jigéen ki la ñu laaj. Loo xam ci kii. Bëgg naa duñu xool ndax géer nga, ndax géwël nga, ndax tëgg nga, suñu yoon nekku ci loolu. Jullit nga, dañ lay may jabar. Léegi nag ñañ dëkkal bu ñu waxee yoo xam, bu ñu waxul ñoo xam, waaye ñun moom, man moom sama jëmm ji moom.
Di ngeen def lu lislaam santaane pare si.
Lu lañ koy doxale moo tax Yàlla ak ñu ci dimbali ci wàllu googu. Sunu dong yeeg am di jàmm yeeg xarit yeeg ñëpp. Noonu la ñu jéem a dundee ak ñoom. Macha Allah, Yàlla na Yàlla def tawfiix.
Amiin.
Defal ñu jàmm ci réew mi, réew yi ko wër.
Amiin.
Maj baj baj ji ci nekkoon yàlla na dal. Yàlla na dégg.
Allahumma amiin, Allahumma amiin.
Yàlla na ñu kilifa yi dégg.
Amiin, amiin.
Jërëjëf ci dalal gi.
Voilà, jërëjëf chers téléspectateurs, li nag moo nekkoon li nga xamante ne mooy Oustaz Alioune Sall en ligne, mais nag si beneen facette, jël ko adopté ko rek ak li nga xamante ne mooy mois de la femme. Donc ñu leen jox rendez-vous rek très prochainement, waaye vendredi incha Allah du ma fi toog, Oustaz nag mooy toog.